Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ñi abonné ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan suñ borom boole ñu defal ndimbal, boole ñu defal jàmm, di leen ko ñaanal, di ko sàkku ci yéen. Comme nañ leen koy faral di leen koy defale saa yu nekk rek, ñu tànn benn mawdu boo xam ne koy bokk jàngat ak yéen, te muy bokk ci li ñuy dund te nit ñi di ko faral di laaj lu baree bare. Dafa am xeeti def-def yoo xam ne ñaare nit ki bu tëddee suñ boroom subhaanahu wa taala mën na ko koy wan, benn moom ci jëmmi boppam ñu def ko ko, maanaam liggéey, wa illaa ñu def ko mbokkam, wa illaa moom ci boppam muy sëriñam ñaan boo xam ne day listixaara nit ki wala di ko ñaanal pour loola dañ. Yooye nag léeg-léeg dañ la koy wan wanin woo xam ne wanin wu leer a leer lay doon. Léeg-léeg ñu wan la ko wanin woo xam ne ñaare ay tegtal lay doon. Lu baree bari nit ki nag am na xeeti def-def yoo xam ne bu yàggee ci yaramam rek, suñ borom subhaanahu wa taala mën naa jëkki wan ko ko, wala ñi nga xam ne moom lañ ko moom la ko booleel, muy xarin yi wala rawaan yim ko booleel, yi mën nañoo jekki-jekki it wan ko ko. Lu mel ni nga jekki-jekki ñu wan la ay fas-fas, wala nga jekki-jekki ñu wan la ay xawaatim. Xawaatim mooy xeeti sirru yi ñuy bind noonu ci aw kayit, wala nga jekki-jekki ñu wan la lu mel ne luñ sëf, nga gis nit ki di ko gas di ko sool, wala nit ki di yëkkati fenn di ko fa teg. Yooyu nang ci bàyyi sa xel ne bu fekkee ne jamono joo jëpp danga yëg ci sa bopp ak yàqule, wala nga yëg ci sa bopp tawat, wala nga yëg ci sa bopp yaram bu diis, ñaare yu mel noonu boo ko géntee gis ko nag, xamal ne li ci ëpp liggéey buñ la def la, mooy pas-pas yi ma la wax, nga gént ñu gas ko suul ko, wala ay béjjën nga gént ñu koy gas di ko suul, nit ki di ko gas di ko suul, wala nga gént nit ki di ko sànni fi barab, wala nga gént ay xawaatim ñu koy yëkkati di ko sëf. Yooyu nga bàyyi ci xel ne mën na nekk ab liggéey buñ la def te ñu wan la ko ci nelaw. Wan giñ la ko wan nag du hasard. Kon nit ki lépp lu muy def rek ci ab safaan, ala kulli xaal Yàlla dana ko masa feeñal, Yàlla dana ko masa weer. Ndax am na soxna sos wala ci yu bare bare mu nett ni ay yoon yoo xam ne dañ ko koy wan liggéey boobu, dafa gis ñu toj miir dugal ko fa, ñu toj miir daf ca liggéey ba. Waa mu gént ko ay yoon yoon, ñu wan ko ko ba ne ko loolu day ay def def la, loolu ay def def la yoo xam ne def nañ la ko, suñ boroom dana la wan la barab bam nekk. Yu mel noonu dana faral di am ci xeeti def def yoo xam ne mën nga tëdd guddi, Yàlla njekki wan la ne la diw day moo la liggéey, ñu wax la ko nga koy dégg ci alxaatif, wala ñu ne la diw moo liggéey diw. Léeg-léeg sax duñ la ko wan, waaye dañ lay indil jëmmam tegal la ko nga jàkkarloo ak moom. Léeg-léeg it mën nañ laa wan nam ko defee, wala sax ñu wan la barab bam ko def ak jumtukaay yam ko defee, wala sax ñu wax la ka ko ko defal ci gént.
Yooyu yëpp nag nang ci bàyyi sa xel ne du hasard, te ñaare yooyu wër la. Benn nag ci gént gi mën na la dikke nga dem ci ab seetkat, ci misaal nga dem lu mel mu mel ne ku lay seetal, wala nga dem ci ab ñaankat, ci misaal mu wan la mu mel ne ku lay ñaanal, mu ne la yow kat dañ la liggéey, wala ngelawal seytaane moo nekk ci yow, wala liggéey bi nangam ak nangam la ci biir gént gi. Te boobaa lu mel noonu noonu lay demee. Loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax, ndax doomu aadama dafa lëndëm, te mën ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg, wala nga dëkk ak moom, wala xeet yu deme noonu, fekk boobu mi ngi lay def loo xam ne doo ko foog. Loolu nag waxuma ko ngir tiital nit ñi wara ngir yàq seenub ànd, waaye xibra biñ ci am, expérience biñ ci am la, ak i tamit nit ki di bàyyi xelam bu baax a baax ci di fàggu boppam, ndax ñaare yu mel noonu bu feeñee rek loola bett lay doon, ndax danga foogoon ne ku mel noonu du la ko def. Ba tey bokk na ci ñi la koy misaal lu mel ni bu dee loo xam ne dañ la kort wala xeeti liggéey yooyu ñuy sànni, mel ni génne, ndax fi mu ne am na ñoo xam ne dañ leen a naawtal. Liggéey yooyu nag yu mel ni li ci ëpp sànni lay doon, ngay gént liggéey boo xam ne dañ koy sànni, loolu naawtal lay doon ak génn la ba nga xam ne yow mën nga dem tukki tukki bu sori, wala mën nga génn kër ga nga nekk. Yu mel noonu day am, ndax xeeti naawtal buñ la ko defee sa xel dootu nekk ci ñibbi si mukk, dangay wër rek, dangay wër rek. Te li ci gën a bari dangay gént di dox, foo toll dangay gént di dox. Loolu it bokk na ci xeeti liggéey, nga gént ñu génn la sa kër, nga gént ñu génn la sa kër. Waaw, ñaare bu fekkee danga gént ñu génn la sa kër moom, loolu it bu fekkee ku feebar la baaxul ci moom, ba tey mën naa nekk ab liggéey buñ la def. Loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Loolu it bokk na ci nga gént mu mel ne dafa am ku la yeew bëgg laa jéng. Loolu it lu mel ni liggéey da koy def, liggéeyu takk dana koy faral di def. Loolu liggéeyu takk nit ki ba du mën a wax, wala takk nit ki ba loo ko laaj mu jox la ko, wala not nit ki dana koy faral di dikkee. Ko xam ne dañ danga gént ñu yeew la ki buum, wala ku la bëgga yeew. Bu dee xeeti yaram wu diis ak yu deme noonu, bopp buy metti ñaare bu dee liggéey yi ngay gént ñuy sëf, yëkkati dara di ko teg ak xeet yu deme noonu, lu mel noonu liggéeyu sëf moo koy def. Loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Li ma la wax nag yow ci sa jëmmi bopp mën nga ko gisal sa bopp. Nit ku la jege it mën na la ko gisal. Yow mi di saxaar wala yow mi koy ñaan mën nañ la ko wanal nii ma la ko wax, nga xam ne liggéey la, nga fexe loola toj. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci lu jëm ci wàll woowu. Yi nag ab takk-takk la loo xam ne yoo xam ne nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.